Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD. Tey ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Parcelles Unité 15, seet si Cheikh Thierno Dieng. Moom nag dafa nekkoon jamono jëpp ci voyage, demoon Gambie, waaye jaar fi nga xamante ni mooy Junju, jaar fi nga xamante ni mooy dëkk ak village yi wër Gambie, am ay aajo yu mu fa faj yoon, ñibbisiwaat fi nga xamante ni mooy Sénégal. Xam naa namoon ngeen ko, yàkkamti woon ngeen ko gis, waaye ñëwaat na ci kër gi ngir ñi bëgg a jokkoo ak moom rek, jël leen numéro boobu ci suuf écran bi, wala sax ngeen ñëw fii ci kër gi. Waaye sëñ bi, tey dañoo war a seq waxtaanu doy waar, waaye laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa, nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi miqdaar azim. Yaa ayyuha si udrina bi hasal mahdari wal taatifi bi nasri taxtana bi safri. Mbokk àddina bi, Sénégal ak bitim réew yëpp, ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Cheikh Thierno Dieng, nga demoon dëkk bi nga xamante ni mooy Gambie, ñibbi si Sénégal. Ñu dégg ne am na ay ponkal, ay kilifa yoo xamante ni ay kàngam lañ, ñu la fa yóbbu woon ngir lan? Ñu amoon xeeti problème yoo xamante ni yóbbu nañ fa kilifa gu nekk, saafarawul, waaye biñ la fa yóbboo defoo fa sax 5 fan, loolu saafarawu, nga ñëwaat Sénégal. Sëñ bi, mbégte moom nan la lay jural?
Dëgg la, lépp rek dañ koy delloo si sant Yàlla, ndax ma bi neex ma tër bëgg faa dis. Bu fekkee ne Yàlla da wax sa Alxuraan ne xéwal Yàlla yi nañ ko waxtaanee. Loolu moo war a nga laaj ma si ma wax si. Waaye bu duutu loolu du jëral yëg di baat na yaa ngi si wax, ndax lépp rek kàttanu Yàlla lañ ko defee, man mënu Yàlla, xam-xamu Yàlla. Gannaaw na Yàlla dafa def suñ jëmm yi mbaax, ñu baax ñu nekk rek dañuy soxla. Ñun na ñaan dañ see emute kenn si sant Yàlla, waaye itam duñ wax ne kii mooy ku mag ki moom lañu ñaanal, bàyyi ko ndaw ki wala kële, déedéet. Ku ñu soxla rek ak waxtu woo ñu soxla rek, ñun nu ñuy def dara mooy sa xaaju nan la ñuy def ba mu faju, moo xam koo mëntu da nag. Waaw, loolu rek moo ñuy teel. Moo tax na ku nekk moo ñuy soxla, fu nekk la ñu soxla, si biir réew ak bitim réew. Ndax jaam ne yoo xamante ne ku nekk ñu soxla, ku mag ak ku ndaw, président, buur ak baadoolo, ñëpp ñu soxla. Ndax ku ñu si jëflante rek dangay gis ne du yàgg dara sa aajo dana faju. Loolu nag moo waroon ñu déplacé wu si ay nit yoo xamante ni war nañu jëflante ñoom, te xañ na man maa leen gën a xoyof. Ak itam ay barab yu nga xam ne si Gàmbi barabu ñaanukaay la yoo xam ne lu fu waaye wax mu am, ay soxlaay doomu aadama moom fi yóbboon, comme barab bu ñuy wax Gunjur. Ku xam-xam ne barabu ñaanukaay la. Cheikh Omar Foutiyou Tall def na fa lu nekk. Ba tax na am na secret yoo xamante ne mu ngi fa. Man xaajoo ni dana ma jaral ma jógee fii ba foofu ngir fay xaajoo benn jaamu Yàlla rek, pour respecter lu may def ak respecter sama ñaan ak bu mu waxee mu am ak yaakaar bu nga am si man ba ñëw si man. Waaw, kon loolu moo waroon daal ñu dem foofu. Am na yeneen ponk lu ñu fa dajee nag, jëflante neen ak ñoom, ñoo xam ne foofu la ñu xamee, ñoo xam ne xam nañu bu yàgg. Waaw, alhamdulilah.
Sëñ bi, ci wàllum seet tamit ñu dégg am ñu naan sëñ Thierno Dieng amu ci morom. Sa secret ak seet, parce que tamit seet dafa nekk loo xamante ni yaakaar naa sëriñ si am na ñu mën a seet, mais am na ñu mënta seet. Mais lu tax ñu ne sëriñ si mën a seet, Cheikh Thierno Dieng ci la bokk?
Waaw, ñu may seetal ñoo seetal loolu. Wax dëgg Yàlla, ku ma seetal naa la seetalaat wala naa seetal koo xam. Loolu nag lu ngay waral mooy seet bu leer bu ngay def. Su fekkoon ne boo seetalee nii seetalaat ko, danga koo gis. Boo ko gisutoon du ñëwaat si yow mukk bu ngay xoolalaat. Benn waaye dafa maa sànq si ngoon wax ma loolu. Na ma maanaam ñun moodu moodu yi dañoo daw sëriñ si. Ma ne ko ah, li tax? Mu ne ma maanaam sëriñ si lu ñu lay wax ak lu ñuy def duñ benn. Ma ne ko loolu li tax? Mu ne ma ku see wax daan la benn weer, 2 weer da nga gis lu nga bëgg. Ma ne ko man duuma saar boobu, man naa lay fajal sa soxla léegi si benn waxtu, waaye nag du ma dig kenn dara. Waaye nag mën naay def tasrufaat a dogu sa aajo faju si lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Ndax itam yaakaar bu nga ñëwee si man, da nga ma fekk may peese loo xam ne su mu la ko dóoree rek da nga yëg ne xaaju bu faju am na. Waaw, ça dépassé ku nekk ñëw si man ak xaal bu may fekk rek. Nit dina ñëw, du ma bind benn alif jox ko, damay dogu rek mu am.
Nga faj aajo.
Ma faj aajoom si lu gaaw. Waaye déedéet, connexion la boo xam ne da ngay connecté wu fu nga war a connecté. Xam nga réseau Tigo am na, Expresso am na, Orange am na, waaye gars yu bëri ñun Orange moo gën a gaaw. Ah, connexion boobu nag jaamu Yàlla bi dafa ko war a am ak diggante moo boromam. Su fekkee ne am nga connexion bu baax sa diggante ak sa borom, loo wax rek day am. Xam nga yow muy liggéey si YouTube, xam nga waxtu woo xamante ne boo duggee sa connexion dana neex, nga seetaan lu nga bëgg seetaan yépp, boo ko rek koo xam ne amul connexion. Kon bu ñu waxee moo am rek dafay jaar si ngeen mànd Yàlla. Léegi si biir seet boo nga laaj ma, ñun dañ si am seet yu leer naññ naññ yoo xam ne lu ñu la wax dara du si dañ, te dañ lay wax sa tey, wax la sa démb, wax la lu ñëwagut. Loolu mooy seet.
Buñ la seetalee dañ xam nan lañ mën a def ba taal la sa wërsëg gën a dox, sa alal am am bi gaaw. Yooyu yëpp si biir seet lañ ko mën a xamee. Say gàllankoor lan la, lan moo la yàq, lan moo la yàqal, loolu yëpp si biir seet lañ koy xamee. Moo tax képp koo xam ne seetal ne la rek dañ la wax ba wax la bis bu nga judd comme ni ñu koy faral di waxee. Loolu ñu ko mos a wédd yëpp bañ ko essayé si man xam nañ ko. Loolu nag xam-xamu Yàlla la rek boo xam ne Yàlla moo la ko ilham comme nu mu ko joxoon yonent yu fi jaaroon, noonu la ko joxee wëllu yi, noonu la ko joxee itam képp koo xam ne yaa ngi xencu mbaax di xencu Yàlla. Sëriñ Tuubaa jaar na fi de, daf na lu nekk si wax mu am, daf na lu nekk si wax lu ñëwagut. Sëñ Fallou moom lu ñu ko tuddee moom borom wax mu am, mu am. Kon loolu jógul fi nag, ñii ñooy royukaay incha Allah.
Sëñ bi, ci wàllu jigéen ñi tamit, jigéen ñi am nañ benn problème boo xam dañ koy am. Léegi jigéen goo xamante ni ñii seen problème mooy mënuñu am jëkkër, waaye am na ñoo xam seen problème mooy dañuy am jëkkër, mais bu ñu xasee ba séq ku góor ke, ku góor ke day doyal sëkk. Sëñ bi, jigéen gu lewet ndax saafara mën na cee tàbbi?
Dëgg la, léeg-léeg nit toog du am jëkkër, fekk rab moo ko tere am jëkkër. Léeg-léeg nit na dana toog te fekk waxtu mu war a am jëkkër moo paase. Day itam jigéen jigéen la rek, dafa am waxtu woo xamante ni ñëpp ay ànd rek jublu la. Bu waxtu woo paasee benn benn ñu lay jublu. Loolu itam ñoom nañ si bàyyi xel bu baax. Waaye bu duwul loolu, képp koo xam ne rab moo la yàqal, nga waroon a am jëkkër amoo jëkkër, wala sëy boo am 2 fan mu tas, wala sa xol du neex sa jëkkër, yii yëpp ñun dañ koy saafara. Bëri na jigéen joo xamante ne dem na ba am 30 ans, 35 ans, 40 ans mënuñu am jëkkër. Bu ñu ñëwee fii, wallahi azim, 14 jours ñu am jëkkër. Loolu na du si ñun, waaye mbaaxu Yàlla la nag. Amul lenn lu may def sama coobare man, waaye si mbaaxu Yàlla la ma Yàlla di maye loolu. Ñu ngi fee secret yoo xam ne kenn du ko takk 14 fan wala bu bëree bu bëri 20 fan te lu dëgg nga alxayr.
Léegi sëñ bi, am na secret boo xamante ni dégg nañ yore nga ko, boobu tamit bëgg naa nga xuus si, muy pine sa jëkkër. Pine sa jëkkër mooy bu fekkee sa jëkkër day doxaani di taxawaalu, yow ko jigéen nga ñëw fii waat ne mosoo mooy sa jëkkër, da nga ko defal loo xamante ni jëkkëram fu mu nekk xelam ci ku jigéen rek lay nekk, maanaam pine sa jëkkër. Lu tax ngay pine góor ñi tamit?
Waaw, góor ñi pine wu ma leen ngir dara, dama leen di pine rek ngir defar seen njaboot. Da gis nga góor guy taxawaalu ji ëllëg njabootam mën nay mel noo xam du ko neex. Waaye itam mën naa dimbale jigéen ñi, képp koo xam ne lu ma lay jox da nga koo sa ron lal, wallaay da nga xew sa jëkkër comme nu ñu xewee mbaam si daajam. Mbaam boo xasee xeew day wër rek, day wër rek, du jóg si daaj bu mukk. Waaw, képp koo xam ne liggéeyal naa la loolu, yow moom sa jëkkër moom heure bu xëyee dana dem liggéey na ndax farata la. Heure bu wàccee xelam du daj fenn ful fii, du taxawaalu, du dugg si caaxaan yi wala caaxaan yoo xamante ne dara neexul la si, loolu du am. Ñun bu ñu la téyelee sa jëkkër daal, soobee Yàlla loo bëgg rek mooy am sa jëkkër. Boo ko laajee dana la jox, seen jëflante dana neex, da nga ko tënk ba nga xam ne taxawaale ci incha Allah.
Cheikh bi, nan nga gisee taxawaayu gouvernement bi ci at yu mujj yi? Président Abdoulaye Wade lam fi defoon gis nañ ko, waaye président Macky Sall bi mu ñëwee gis nañ tamit lam fi def. Nga jàpp ne ñaari état yooyu ban moo ci ëpp yërmande ci doomu aadama yi?
Waaw, bu dee côté yërmande la, xam nga mag ak ndaw duñ si bokk. Su mun a ndaw nag, président Macky Sall mag la ndax kilifa la, waaye buñ ne mag itam si at si lay bokk. Xool itam duñ bokk yam. Waaye itam nguur, président bu ko jiite mën ne lewet lool, ñu ko wër soxor lool. Ñu ko wër mën nañu lewet lool, président ba soxor lool. Ala kulli haal, président Abdoulaye Wade mu fi mosoon a jaar ay nitam de ñëpp wax ne ñu baax leen. Xañ na Yàlla tàggat jaamu Yàlla yi seen nopp ak seen gis-gis ñu wax loolu. Waaye na président Macky Sall maa ngi koy bàyyiloo xel njabootam. Na njaboot gi bu ñu la jéppee rek lu nga liggéey day màbb te doo ko yëg. Léegi-léeg nguur ñu ko wër ñoo xee daane te président ba du yëg. Da ngay toog toog sa nguur fekk léegi ne xegg na suuf bu yàgg. Ñu si biir di daanuñ ko, ñu si biir ñoo ko daan. Na président bi bàyyi xel loolu. Te defaraat toogaayam, defaraat ñu ko wër ak ñu ko xamante ne ñoo méngoo ay mbiram pour taxaw réew mi. Ndaxte réew mi takk na suuf lool, nguur gi itam mu ngi jëm si daanu. Waxoon naa ko, naa ko waxaat, yàgg naa di ko wax. Nguuram moo jëm si daanu, am naa droit wax ko, ndaxte yaakaar naa ne kenn laa si askanam ba nga xamante ne nu ma jiitee di ma omat may jaar si ay ndigalam. Bu mu gisee xam-xam buy ñëw noonu laa amee droit wax ko. Na si góorgóorlu bu baax, defar nguuram ak wéy méngoom, na si jóg bu baax a baax incha Allah.
Cheikh Thierno Diong, borom kurus, borom tawféex di jàmbaar, numéro bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Sëñ bi, ba tey ñu waxtaan ci wàllu ngóora kattan. Ñi ñàkk kattan jamono ji bëri na, xale yi ñoo ko daan jàmbat, mais pour l'instant nii ñëppay jàmbat. Day gis koo xam day judd amagul sax 23 ans naan dama tële, dama nangam. Bu njëkk mag ñi lañ daan gis ñuy jàmbat kattan, waaye léegi xale yi ñëpp dafa généralisé. Sëñ bi, lan moo mën a saafara ngóora ak lan moo fi mën a jëlee tële?
Lu fi mën a jëlee tële ak lan moo fi mën a saafara ngóora, saafara baa ngi fii. Ñu ma mos xam neen loolu.
Si ay xam-xam yu wér yoo xamante ni ñu mos a ma xam, ndax ñu mos itam mënuñ may xam dëgg-dëgg Yàlla, waaye ñu mos samay garab, mos samay tegtal, mos sama xam-xam, wallaahi tallaahi, maa ngi gëñ si Yàlla ne ñoom ku si dem da nga dellu si wala da nga indi nit. Su mënee dellu si rek mooy da ngay indi nit, ndax da nga gis résultat yi. Am na yoo xam ne par sunguf lay doon, ay sachet yoo xam ne bu ñu la ko joxee, boo ko jëfandikoo, lu ñu lay jox day fay dem bay raxas sa deret. Sa biir bi itam bu fekkee day seere, da nga gis ne daf koy raxasaale. Yaa ngi dégg, mbooleem gàllankoor boo xamante ne nekk na si yow rek, boobaa moom dana dëñ te yow doo sonn. Kon na mbiram ngóora moom, képp koo xamante ne maa yow ñu ngi si jëflante rek, si sobee Yàlla amul sikki sàkk na da nga ko am. Am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey, mën ne si sakkara monaat, xam-xam bu wér la, moo tax ma koy bamtuwaat. Moo si gën a noppale, moo gën a gaaw. Képp koo xam ne takk nga ko, 100 at bu la neex am ko dugg sëy. Keroog ba nga fi ñëwee wax naa ne pa bu ma ko jox magam Saalum la, mu ngi si Saalum te 80 at mi léegi ñu mat. Yaa ngi dégg, wax naa la ne am na 87 at. Kooku mag la, te wax naa la ba léegi muy ngént. Lu ko may loolu mooy secret bii ma lay wax, xam-xam bu wér la te séeréer si xam ne loolu xam-xamu séeréer la nag. Yaa ngi dégg, kon képp koo xam ne ba nga am kàttan si sa wàllu sëy du jur itam, bu fekkee da nga am feebar boo xamante ni sa wàllu ndoxam ma niw si lay jógee, buñ la ko joxee loolu, soobee Yàlla ndam ra ngay am si sa sëy. Sa jigéen moom du taxawaale ju fenn, ndax lu nga bëgg danga ko am soobee Yàlla. Néew kàttan daal, képp ku si am problème, ngay góor, ngay gune, ngay mag, fexeel jot nañu incha Allah.
Sëñ bi Guy Marius Sagna, nga gis ne benn activiste la boo xamante ni fan yi coowam li lëmbe na li nga xamante ni mooy Sénégal. Waaye yaa ngi seetaan internet, yaa ngi seetaan télévision yi, saa su nekk yaa ngi dégg bu teyee ñu tëj ko, bu subaa ñu tijji ko. Nga gis moom it doxinam ci Sénégal ak ni muy engagé pouvoir ak mbir yi nga xamante tàbbi na ci kawam. Kooku nan nga gisee doxinam ci politique gu Sénégal? Ndax li muy def yow d'accord nga ci?
Waaye dinaa si d'accord, ndax lu kee def loo du moom. Bëri na engagement yu muy def, bu fekkoon ne nit kese la kese, buñ ko tëjee ñaari yoon rek day ragal. Waaye réew bu nekk rek dafa am rawaan boo xam ne mooy dox.
Kon dañ koo xabtal nga bëgg a wax.
Non, xabtaluñ ko sax. Lu ma la bëgg a wax mooy réew bu nekk rek dafa am rawaan boo xam ne mooy dox. Rawaan boobu tey bu ñëwoon dóor la pikiram, dox loola mission, il faut que da nga ko dox. Yow sax bu waa yow engagement yu ngay def, boo toogee ba xalaat si yow da nga naan man la kan. Kooku foofu la toll. Am na ay moromam nag si biir réew mi ñoo xam ne tout le temps rek rawaanu réew mi moo leen di doxaloo si lu mu bëgg. Kooku kenn la si. Moo tax engagement yu muy def ak tëj yu ñu koy def ak nangam nangam yooyu yëpp du loo xamante ni si coobareem la. Ndax heure boo waxee rek mu ne lu ma bëgg mooy liggéeyal sama réew. Kon réew ba rawaanu réew ba moo soxla loolu. Kooku mënut a toog, moo wax la ko tey, mënut a toog. Ak itam Ousmane Sonko ñu demee ni moom ak waa ji fi jógee barki dem ak Ndiaye ak dégg naa ñu bëri wax si naan dañ ko xëbtala, dañ ko ray ak nangam ak nangam.
Juge bi Samba Sall.
Samba Sall la, waaye yooyu yëpp mu ngi si loxo Yàlla. Xërëm nag am na. Xërëm am na de si côté bu nekk na, si côté nguur, si côté Sonko, si askan bi, si lépp. Waaye nag nañ dee, nañ ko bàyyi si loxo Yàlla. Waaw, waaye waaw. Jaam bi nag danay sabablu nag lu rey nit. Ndax amul benn dee goo xamante ni de am na rek ñu ne Yàllaa ko rey, déedéet, si fin bi la ñuy wax loolu. Dafa accident ngay dégg, dafa kii, dafa nangam. Pourtant maanaam rawaani ñooy def loolu. Waaw, kii du ma ne maanaam xërëm amut, xërëm mën na koy jàpp. Ndaxte combat boo gis rek kenn ku si nekk da ngay fexe noo gagné. Préparé fexe noo gagné. Dangay gis koo xamante ne dana ñëw dem xërëm nit ki pour tëj gémmiñam. Xeex boobu dafa am. Te mu ngi am nag, du mën a nag kon génn si loolu. Waaye nag mbiram dee moom nañ ko bàyyi si loxo Yàlla. Yàlla mooy rey ku dee, ku dund itam Yàlla la dundal.
Sëriñ bi, li nga xamante ni moom mooy wàllum këyit, papier, sonal na moodu moodu yi. Day gis koo xamante ni yaayam day jaay oram, jaay takkaayam. Suñu mbokki pël yi, seen mbokk yi jaay seen nag yi ak jur gi ak gétt yi, ñu dem tukki. Waaye bu ñu demee mën nañ faa def 10 ans du ñu yónnee. Seen mbokk yi naan ay samba alaar lañ, dañ fa nekk taxawal, fekk du ñu samba alaar, taxawal wuñ. Mais Europe boo amul këyit mënoo faa liggéey. Sëñ bi, secret ku bëgg këyit.
Secret ku bëgg kayit fii la gaawee. Dama see jot benn waaye boo xamante ni fan yii passé, yaakaar naa seen site bi sax la ma seetaan, na ma problème mu kayit laa am, dox naa si ba sonn, mënatuma koy jot. Avocat bu ma jëloon moom si boobu dafa mujj découragé. Ma ne ko sëñ bi, avocat bu gaaw bi Yàlla la. Turu Yàlla mooy lu nga xamante ne mooy soppandiku xolu nit ki. Wax naa la ñun ñu ngi ay rawaan, amee ay xuddaam yoo xamante ni tey buñ liggéey lu ñuy liggéey, loo bëgg da nga koy def. Loo bëgg, luñ bëgg si nit ki da ngay def, force amul sikki sàkk. Su ba ngoon lu nga bëgg rek si la ñu dox. Ñun kayit bañ ko ba nga fi jaaree léegi da ngaa xam ñaata nit lañ dimbale si kayit. Maa ngi si wax lu mu gàtt gàtt 15 nit yoo xam ne maa ngi wax ak ñoom si kayit. Mën naa la woon 11 yëpp am nañ kayit, te ba nga fi jaaree léegi la yow. Sa site bii lañ ma seetaan. Boobaa léegi matul weer. Kon du wut si man, waa si Yàlla la ak rawaan yu ma yore ak xuddaam yoo xamante ni boo liggéeyee bañ nangu la tasrufaat lay doon.
Waaw, boo bëggee su madum dara, da nga naan ko madum defal, dana ko def. Moo xam day def ba pare ne waaye lu ma def ne li tax ma def ko, ndax bañoon na ko avant. Ko dem bay jël avocat, xamal na jaaxal nga avocat bu mag fi ne Yàlla, turu Yàlla yi, turu Yàlla yi ñun amul benn buñ si téye suba ba ngoon lu na nangu nañu, ndax turu Yàlla bu si nekk rek sëgg neen sa ron liggéey la ba nga nangul ñu. Xuddaam yee jóg ànd ñun, malaaka yi jóg ànd ñun. Damay nëbb mbiram xuddaam ndax kër yaatal naa si lu bëri bëri, am na ñu moo dama si wax dara. Waaye mbiram kayit moom yomb fii la yombee. Képp koo xam ne am nga problème mu kayit, ñëwal fii. Moo di ay jàmbaar la. Sama oto dama génn am ku may yóbbaale, ñu ngi jëw seen benn mbokk boo xam ne mu ngi bitim réew. Damaa toog ba mu yàgg turu ko mu wàcc leen nag, waaye na jaru ko. Mel na ñoom lu ñuy daj pour maanaam jox leen bi ngeen ko xamoon, wallahi azim, kenn kenn ku si nekk boo amee mbokk da ngay wax si moom lu rafet, da lu nekk la ñuy daj. Waaw, ñu nekk fii naan day waxtu def ak nangam ak nangam. Wallahi talaay, lu ma lay wax ne démb ba ma jógee Gambie di ñëw la, maa ngi indaale ba fii. Waaye ba ma pare yedd naa leen, te itam dégg nañ lu ma leen wax. Maa ngi lancé appel Sénégal yëpp, seen doom yi nekk bitim réew dañoo wuti te kenn soxoru si. Salaamaaleykum, maa ngi wax loolu.
Sëñ bi, sa kàddu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Waaw, xam naa wax sax su nopp a jàpp tubaab, ndax te jaaxal na ñu bëri bëri ñoo xamante ni fa wane noonu noob moom amut. Waaye nañ laaj ñu may jëflante man ba xam noob am na wala amut, a jàpp tubaab su lu gaaw am na wala amut. Ak itam wàllu ubbeeku itam naa si wax. Man wax naa ne képp koo xamante ni noom naa la, du yàgg dara, ñaari juróom-ñaari dañ la jàpp te mooy 14 jours. Waaw, wala nga bëgg wàllu ubbeeku, foo mënta nekk, wax naa la ay façon kën su kim yaaw bi mu ngi fi te wax may borom. Yaa ngi dégg, wax naa la ne wàgg géej buy ñëw, duusu géej buy ñëw rek, balaa muy dara ñun mën nañ si taal nit. Ku bëgg alal bu gaaw, fexeel jot ñu. Ku bëgg li jënd kayit lu gaaw, fexeel jot ñu. Képp koo xam ne da ngaa bëgg bayra, fexeel jot ñu. A foo mënta nekk. Lu may wax nii, sama mbokk Gambie yi xam nañ si, waa Mauritanie, waa Maroc xam nañ si dara, ak ñu may jëflante si bitim réew xam nañ si dara. Képp koo xam daa bëgg nga alal bu gaaw si diir bu gàtt, nga dégg ñu lay wooyee millionnaire wala milliardaire, fexeel jot ñu, dañ la dimbali incha Allah ba nga am alal si lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, incha Allah rabbi. Lu may tàggatoo nag, di dénk sama bopp ragal Yàlla, di ko dénk itam samay mbokk sëriñ, di ko dénk nag mboolem jaamu Yàlla ak fu ñu mënta nekk nag. Mbir mu nekk boo si ragalu Yàlla rek, mbir mu amatu sens. Loo si mënta jëlee amatu sens. Ñun na loo ñoruñ ñu ngi taxoo ragal Yàlla, ñu ngi taxoo itam ñëwati si doomu aadama yi. Moo tax buy ñaanee mu am, bu ñu waxee mu am. Ñu ngi jublu weer ko, Yàlla nañ seeg ak jàmm. Lépp lu si waaye jàmm rek, Yàlla na la ko Yàlla nangul si dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun na suñ pouvoir day gën a yokk si weeru koor. Su fekkee dañ laan téye cours 3 fan, xamal ne benn fan buñ kuñ ko téyel soxla si biir weeru koor, sa soxla ba faju. Lii maa la ko wax nag, te ñu ngi si jëm nag. Képp ko am aajo na nga préparé balaa weer wee dee nga jot ma, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Mbokk yi, déggee ni ko Cheikh Thierno Dieng borom Kënsu ak Kimiyaaw waxee, aajo ji faj bi daa gën a gaaw, ndax lan? Ñi ngi dugg ci weer woo xamante ni muy weeru Ramadan. Mbir yi day gën a gaaw, bunt yi day gën a ubbeeku, biddiw yi day gën a leer. Kon yéen ñi daan wax naan bu la ñaanalee nga gis résultat, jàppal ne résultat yi day gën a gaaw ngir weeru sell wi nga xamante ni dugg nañ fi. Cheikh Thierno Dieng di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di fekkatu aajo, jóge na Gàmbi, ñibbisi na fi nga xamante ni mooy Sénégal. Yow mi nekk ci réew mi, moo xam Sénégal, Mauritanie, Mali ba Europe, Amérique, foo nekk jokkool ak moom, ndax ay xuddaam la yar, da ko yebal foo nekk mu fekk la fa fas aajo. Numéro bi moo nekk noonu ci suuf écran bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.